Leen jàmm seen émission Jeune Talent. Tey ñuy dalal benn jeune buy wuyoo ci turu Landing Diatta, di yëngu ci wàllum carrelage. Landing, ñu lay nuyu di la dalal ci émission Jeune Talent.
Waaw, maa ngi leen di fay, di rafetlu seen ñëw fii ci man pour xool li may yëngu ci wàll carrelage bi quoi, waaw.
Alors, bu ñu la doon laajtee kan mooy Landing Diatta, loolu ñu mën a wax ci loolu?
Waaw, Landing benn jeune la bu dëkk Arafat Grand Yoff. Soriwul trop si jàng quoi, mais après bi loolu weesoo si la jël wàllu jàng métier quoi. Bi ma ci duggee nag, def naa ñaari corps de métier, mais carrelage bi actuellement moo ma ci gën a neex quoi, parce que moo gën a gaaw ci li ma jàng ci métier. Te en plus Yàlla may na ma si tur boo xam ne yóbbu na ma fu bari. Te façon nit bu ne boole na ma ak moom quoi.
Absolument.
Te et puis lépp nekkagu fi quoi, mais découragé wu ma parce que dama ci am yaakaar suba quoi, ndax booy yaakaar ci man pour mën métier bi di jaaree ci sama loxo dafa bari. Moo tax mënaguma ci découragé quoi, waaw.
Avant ngay commencer di yëngu ci métier carrelage, lan moo nekkoon sa jaar-jaar? Fan nga jaar ba yegg si commencé di def métier carrelage? Yan activité nga jot a jaar, nga jot a def ci sa dund avant ngay def carrelage?
Waaw, bi ma bàyyee jàng nag, def naa menuisier métallique. Am naa ci expérience bu bari quoi. Mais par la suite, après situation familiale yi, xam nga, paa bi dem commencé jëm mag. Mujj bi li ma dugal ci karo daal, dama ci doon yëngu comme manœuvre, di xaar pour benn société bi ma waroon jël Sodida pour ma am nekk foofu ay embossement quoi. Mais par la suite may ànd ak gars yi ci chantier yi nii. Mais ki ma doon jàngal métier tamit, moom moo ma xamal ne karo bi moo gën a gaaw. Te gisoon na ni su ma ko jàngee mën naa ci doon dara quoi.
Absolument.
Waaw, loolu moo ma bàyyi ci karo ba léegi quoi. Te rëccu ma ko tamit parce que formé naa ci ay nit ñu bari ah. Waaw, te du liggéey bi nga xam ne dama ko xeeb quoi, parce que chaque jour ak li may won quoi.
Absolument.
Ci wàll liggéey yi bees yi may gis. Ak yóbbu na ma fu sori fu sori actuellement quoi.
Absolument.
Waaw.
Absolument. Alors, bu ñu la doon laaj ban année nga ko commencé exercer, ban année nga commencé dugg ci jàngu métier bi, ban année la?
Ci métier karo bi?
Waaw, ban année nga ci dugg?
Non, xam naa ay côté 99 daal ah. 99, parce que waaw, quatre heures yi moment boobu la quoi, moment boobu laa ci dugg.
Année boobu nga commencé dugg ci métier bi.
Ay 99.
Kan moo la doon tàggat? Kan moo nekkoon sa patron? Kan moo la doon formé?
Waaw, ki ma doon formé nag, Yàlla dafa def dafa génn àdduna. Mais benn kilifa bu baaxoon la ci man quoi.
Koy jaale.
Waaw, moom it, waaw, may jaalewaat ay njabootam, di leen nuyu. Benn kilifa bu baaxoon ci man, ñu ko doon wax Modou Ndong. Waaw, moom dafa génn àdduna quoi. Et puis moo ma ci gën a encouragé nag. Waaw.
Loo ñu mën a wax ci moom, ci période bi ngay nekk ci moom di jàng, nekk ndaw, lan nga ñu mën a expliquer ci sa jaar-jaar foofu noonu bi ngay jàng métier bi?
Waaw, sama jaar-jaar ci moom méttiwul quoi. Soo déggee mën na la méttiwul parce que dama ñëw, Yàlla def ma am mu am cofeel ci man quoi, taf ma comme doomam. Parce que ci bees bees bi may ñëw ci moom, fekk naa fa ay nit, mais man ci côté complice daf ma féete woon. Parce que daan na ma wax yoo xam ne man xam naa ne daawu ko wax ay booyam.
Absolument.
Et puis daf chaque jour daf may xamal ne foog nga doon dara quoi ci métier bi.
Absolument.
Loolu moo ma si téye woon, mais weñ moo nekkoon sama profession.
Absolument.
Weñ moom Yàlla defoon na ni moom laa gënoon maîtriser quoi. Mais après moom dafa nekkoon nit koo xam daf may xamal ne situation bi ñuy dund, karo bi gaaw na pour nga doon dara quoi. Et puis ni ma ko waxee woon tamit, dama gis loolu quoi, parce que li ma ci mën a gérer bokkul ak li ma nekkoon ci weñ bi di ko gérer quoi, waaw.
Donc nga nekk foofu di jàng métier bi pendant combien de temps? Ñaata at nga fa def ànd ak moom di jàng métier bi?
Parce que moom jàng naa ci moom presque 99 ba ay 2000, 2002. Ci laa commencé am relation ak clients yi. Et puis Yàlla boole ma ak ñu bari ñoo xam ne fu ma nu ma jàppanteeg ñoom rek, ànd bi du yàqoo ci man quoi. Te ba léegi boo xoolee ñi ma daan àndal, ñi may jox liggéey, ba léegi maa ngi ànd ak ñoom. Ñu ngi may jox liggéey. Waaw.
Absolument. Kon bu ñu xoolee, def nga fa pendant des années.
Waaw, ci moom, waaw.
Lan moo taxoon nga décidé toog pendant ay at yu bëri pour toog ci wetam di tàggatu, di jàng pour xam lan moo tax?
Parce que man dama mus a gëm que ni Métier soo koy jàng, bu fekkee xaalis rek moo tax nga di ko jàng, jarul nga koy jàng.
Mhm. Mhm.
Parce que man daan naa jàng métier ci moom, comme ni booy yi di waajalee fête tey, man daaw ma ko calculer.
Mhm. Mhm.
Parce que moment boobu man gisuma woon lu dul doon dara ëllëg quoi.
Absolument.
Te tey ba si ñi may jox job nii, ci entrepreneur bi ma jox liggéey bi nii, démb démb ñu ngi toog rek mu may xamal ne su ma sañoon ma jëndal la ay matériel ñu liggéey quoi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Parce que bi ma jógee si moom, am benn entreprise bu ma contacté bu tudd BF Babacar Fall.
Mhm.
Moom it presque ay 2003 laa nekk ak moom ba nii, mais depuis Covid bi affaire dafa taxawoon.
Mhm. Mhm. Dëggantaan.
Presque ñu def benn un an 2 mois liggéeyuñu.
C'est vrai.
Mais Yàlla seetaanu ma, parce que maa ngi am ay liggéey, ay particuliers yoo xam dañ may woo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mais waa ji bi ñu commencé liggéey motagul semaine, parce que xamante woon nañu, mais patron am laa doon liggéeyal.
Absolument. Mhm. Mhm. Dëgg la.
Mais bi affaire yi taxawee, si laa ko woon ne ko temps yi lu am rek maa ngi fi quoi, nga jox ma.
Mhm.
Si la ma jox waar bi nii, parce que presque job bi lii nii fi nekk comme liggéey, si 3 jours laa ko liggéey quoi.
D'accord. Mhm. Absolument.
Te loo xam ne mënoon naa ko liggéey ci 6 jours, mais dama fexe indi équipe liggéey ko ak ñoom si 3 jours, pour tamit moom mu am confiance ci man quoi.
Mhm. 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 Alors bu ñu gisee li nga expliqué nii, ban année nga commencé di demal sa bopp, maanaam di demal sa di beru demal sa bopp? Loolu ban année nga ko commencé dem di exercer métier boo xam ne léegi yow yaay sa seefu bopp quoi? Loolu ban année nga ko commencé exercer?
Waaw, boobu presque 2000, 2000, 2000, 2002,
Mhm.
waaw, 2002, 2002 bi daal defe naa ni si la commencé téye liggéey bi di ko diriger sama bopp quoi.
Mhm. Mhm. Ok, d'accord.
Waaw, parce que 2003 après si la ma entreprise bi contacté, ñu ko ànd commencé liggéey.
Mhm. Mhm.
Depuis boobu nag ma li ëpp li may liggéey ñoom laay liggéeyal quoi.
D'accord.
Waaw.
Donc bu ñu xoolee nga nekk apprenti di jàng ak léegi nga war a gérer métier bi yow sa bopp, différence boobu noonu lan la? Est-ce que début bi nan la demee woon? Est-ce que dafa métti woon ci yow trop, le fait que léegi yaay sa patron bopp, yaa war a liggéey sa liggéey bopp? Début bi noo ñu mën a expliquer début bi c'était comment ci yow?
Non, début bi metti woon na quoi, parce que coono bi ma ci joxe pour doon dara moo jaraloon na ma lu nekk quoi, te xaaruma ci woon xaalis, parce que dama ko doon liggéey charge lu mu metti metti dama ko doon dékku, parce que maa ngi doon gis ki may liggéey loolu li may wax pour suba quoi.
Mhm. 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 Mhm.
Moo tax joxe woon naa lépp pour am lii tey quoi, franchement.
Mhm. Mhm.
Waaw.
D'accord. Alors kon tout à l'heure souligné nga ay entreprises yoo xam ne da ngay liggéey ak ñoom.
Waaw.
Sa relation ak ñoom noo def déjà ba ñu xam, ba nga xamante ak ñoom, ñu am ci yow confiance, mën la confier ay liggéey? Relation boobu lan moo ko facilité, lan moo ko yombal?
Non, loolu dama naan surprise la ma dikkee quoi, parce que ki doon liggéeyal entreprise boobu, bi ma yóbbee Ziguinchor ak Kolda, moom bi mu gagné, après retour bi dafa jël xaalisam li mu gagné daal da ko tukkee, dafa dem Europe.
Mhm. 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 Mhm.
Mais comme daf ma fa doon bàyyi, man maa doon gérer équipe am di diriger.
Absolument.
Bi mu demee Europe, patron bi woo ma, ki moom entreprise bi ne ma comme yow yaa doon liggéeyal waa ji, kaay nga gérer ma liggéey bi quoi.
Mhm. Mhm.
Noonu si laa ñëw ñu jàppante. Et puis tamit kooku mu doon ku baax tamit, parce que depuis durant bi ñu nekkee musuñu sekk wax bu metti, te musul wax ak man loo xam ne mooy loo kiiwul quoi.
Mhm. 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 Mhm.
Musuñu sekk, kon li ma la mën a wax daal, musuñu sekk wax ju metti, te et puis xeebu ma, parce que am na fu ma teg.
Mhm. Mhm.
Parce que ba ci technicien am ak ingénieur mi da leen di xamal ne kii maak moom liggéey boole ñu, kóllëre moo ñu boole.
Absolument.
Kon kooku mun naa jàpp ne ku baax la si man quoi.
Mhm. Mhm.
Durant bi ñuy ànd nag, wax dëgg Yàlla, li fi ma milieu yi ma dugg yëpp ci liggéeyam laa fa duggee, mooy ay impôts et domaine, ay palais, ministère des finances.
Mhm. Mhm. Mhm.
Parce que actuellement sax bu doon da ngeen gënoon kii, mënoon naa leen yóbbu ministère des finances, travaux yu ma fa gérer, mais Covid bi moo taxoon mu taxaw quoi.
Mhm. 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 Mhm.
Mun naa la ne fonction publique amul fu ma duggul fii Dakar pour ci wàllu carreau quoi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waaw.
Alors lan mooy secret réussite boobu noonu, maanaam am ay entreprises yuy liggéey ak yow, ñu am ci yow confiance? Déjà secret boobu noonu lan la? Lan moo la may loolu noonu ba ñi ngay liggéey ñu am ci yow confiance ba mun la confier ay chantier yoo xam ne c'est ay structures yu mag lañ?
Non, secret bi dama naan dama nangu démb quoi, moo tax mu fekk si ma tey, parce que dama joxe, après retour bi lii la ma wan quoi.
Mhm. Mhm. Absolument. Mhm. Mhm.
Franchement mun naa leen ne su ma semee man la neex, Parce que tey am na ñoo xam ne tey si wàllu liggéey su ma leen contacté woon, du ñu gëm ni dama bëgg a liggéey ak ñoom.
Mhm.
Parce que testé naa ko, ma gis koo xam ne tey man maa ko jàngal métier, ma toog une semaine ne ko boo amee liggéey woo ma, ma teg la loxo. Mais daf ma ne ma non, nan la mënee nekk? Ma ne ko non, man sama liggéey lii la quoi. Su fekkee amul lu ma moomal sama bopp, damay wëri ñu am quoi. Mais après ma joxe fa waat loo xam ne tey moom munu ko woon ci man. Ba mujj bi dafa tiit ba ne ma carrément man munuma la fay. Ma ne ko non, maag yow du fay. Man dafa am li nga xam ne tey dafa nekk sama ginnaaw te liggéey rek moo ko mun a doxal quoi.
Absolument.
Pour wan la ne li ma nangu noonu tey dem ba léegi sama kàttan su ma ko mayee, damay jàpp ne tey mënumaa jëriñ leneen lu dul liggéey quoi.
Absolument.
Waaw.
Mais est-ce que liggéey ak ay entreprise yomb na?
Non, yomb na. Bu fekkente ne nangu mën na la lancer quoi. Pour suba soo yoree sa yëfu bopp yow, pour ñu wóolu la day yomb. Parce que tur yooyu da lay lancer quoi. Waaw, jaar naa nag presque ñetti entreprise, mais bi ma gën a yàggal mooy bi ma nekkal nii.
Mooy ban entreprise la?
BF Babacar Fall.
Waaw.
Waaw, moom laa gën a yàggal quoi.
Donc ñoom ngay liggéey depuis pendant combien de temps?
Mooy 2003, parce que moom 2005 laa gën a fixé ci moom. Fekk waajee voyage. 2005 laa gën a nekk ak moom. Ba nii nii may wax ak yow. Actuellement Covid moo taxoon affaire yi demul. Si lañ taxaw nii, mais heure bu ñu ma contacter damay dem. Waaw.
Da ngay liggéey ak ñoom sous contrat wala chantier la ñuy xool après ñu fay la selon chantier yi ñuy am?
Non, ñoom bu ñu amee chantier dañ may woo. Ne ma chantier baa ngi nii, temps la mesurer, ma mesurer ne leen prix bii laa koy liggéey. Bu ma paree ñoom ñu dem, ma dem quoi.
D'accord.
Waaw.
Donc léegi ñoom par exemple bu ñu amul chantier, est-ce que yow da ngay demal exercer sa métier bopp feneen wala nu muy demee?
Waaw, comme nii. Parce que actuellement xam nga ñoom amuñu chantier. Mais damay, parce que man su ma leeree ne semaine bi ñuy waaj a dugg affaire yi awma benn contact ci ñoom, damay commencer kii yeneen relation yi quoi.
Ah, absolument.
Waaw, moo tax chaque jour su fekkee benn damay xool ne carrément ñoom actuellement doxuñu, damay contacter ñeneen. Mais Yàlla dimbale na ma si ku ma woo daf may naan man sax dama la yàkkamti woon, comme waa ji may liggéeyal nii. Daf ma xamal ne ma su ma sañoon nga toog ñu liggéey quoi. Mais xam nga proposé na ma yu bari, mais des fois yéene du li ngay mën a jëf quoi. Parce que yow da ngay xool nit ki lim lay defaral, musoo daje ku la koy defaral. Mun nga commencer wax pour téye ko quoi. Ñu ngi wax daal démb ba léegi ma ay matériel yoo xam ne bëgg naa la ko jëndal. Nit ki tamit du wax tamit nga ne du dara quoi. Déglu naa ko, mais xaw ma suba après moom lan lay doon ci man quoi. Moo tax bi mu waxee ne naa ko waaw, nañ liggéey.
Alors suñu la laajee tey relation entre ouvrier ak entreprise wala patronat, ban relation la ñu war a am pour liggéey bi mën a yomb, pour liggéey bi mën a neex, problème bañ a am seen diggante?
Non, parce que problème bi man ouvrier du ma nangu pour nga jéem a incarner benn relation ci gars yi quoi. Parce que relation bi ngay xaar, ñoom avant ñu lay gis yan relation la ñu amoon. Man damay naan li nga indi fexeel ba mu nekk dëgg. Parce que fii koo fi woon lu ko yéem du la bàyyi.
Absolument.
Comprendre nga? Man côté boobu, parce que ñoom du ñu xaritoo kenn quoi, ñoom dañ koy wax sax. Ñoom bu ñuy liggéey yow dañ lay xamal ne aw mu xarit.
Ah, business la quoi.
Waaw. Kon côté boobu yow bul nangu relation bi wala nga jàpp ka ni ñoom kese la quoi. Jéemal percer xam ñëpp quoi. Pour suba kenn, parce que comme ki maa ngi la naan sama patron gaañu na. Mais tey bu fekkoon que ni moom rek laa xam ci métier, mu gaañu mun naa toog. Mais bi mu gaañoo Yàlla wonaat na ma ñeneen ba ma gën a percer quoi.
Alors ñi ngay ñu fekk fii yeneen jeunes yoo xamante ne da ngeen di liggéey, da nga dañoo ñëw fi pour jàng métier wala nu mu fa demee, seen intégration ñuy ànd ak yow nu mu demee?
Waaw, bu dee boy yi moom formation la ñuy def ci man. Mais ci biir formation bi dama leen di pointer journée. Ba pour rek tamit seen soxla mën a faju quoi. Waaw, wax dëgg Yàlla foofu moom dam surtout beneen booy bee moom moo gën a yàgg ak man. Booy bi Sicap la dëkk. Daf ma fekk benn chantier gis ma. Ne ma grand, su ma sañoon nga def ci man xam-xam. Ma ne ko pare nga? Mu ne ma waaw. Ci noonu lañ nekkee. Et puis mu wan ma jikko bu ju rafet. Am na luñ ko proposé biir këram sax, mu ne leen man ki may jàngal métier li mu doon laa bëgg a doon. Xam nga?
Ah.
Parce que xëy na gis na ma ci comportement bi may dugg ci chantier ak bi ma tegee yére yi sol tenue.
Affaire bi yéem ko quoi.
Absolument.
Durant bi ñuy ànd, nee na ma carrément du métier kese lay xool ci yow, mais dafa am ay qualité yoo xam ne dama ko gis ci yow quoi.
Ay qualité humaine.
Waaw.
Dëggantaan. Waaw. Alors jeunes yi bëgg a def métier carrelage tey, boo amoon conseil boo leen di jox, loo leen di wax tey?
Fokk ñu nangu di ko jàng, parce que ñi ci soobu bëri na, mais ñi ko mën bëriwul. Parce que da ngay gis nit ku jënd karo ay millions, nit yàqal ko ko, te kiñ ko koy yàq, ki ñuy yàqal du xam ne yàqal nañ ko ko, parce que ñi ko xam au fond bariwul. Te métier bu sew la quoi. Lépp loo si faussé day feeñ. Soit nga faussé si pente, ndox mooy ñëw feeñal ko, nga faussé ci noyer, karo yi du jàpp. Yooyu dama koy gis, parce que même ki may liggéeyal nii dafa dàq nit ndax man quoi. Dàqu ko sax, parce que ñoom ñaar bi ñuy jote man fekkewu ma. Mais bi mu ko bi ñuy am problème ñoom ñaar, ci téléphone laa ko woo, mu ne ma exact dama sa numéro dama ko pertoon, mais kaa ñu liggéey, parce que kii xamul dara te mu may jaay réew. Noonu lañ nekkaatee nii quoi.
Dëggantaan, dëggantaan.
Mais man su ma si conseil booy, dama leen di xamal ne suñ ko jàngee suba dina leen jëriñ quoi, parce que moom mooy métier boo xam ne li muy fay ci journée actuellement bariwul métier bi koy fay quoi, ci boo ko mënee.
Absolument.
Te actuellement dafa manqué pour nga gis ki ko mën bariwul. Mais ñëpp a ci soobu parce que xaalisam moo gaaw.
D'accord, dëggantaan.
Dafa gaaw parce que lim la mën a may ci semaine mën na defar sa weer quoi. Mais moo tax booy dañ ci soobu parce que dañ ko si gis.
Absolument. Dëggantaan. Lan moo ci gën a metti tey pour ñoom ñi nga xam ne bëgg nañ ci dugg tey? Lan moo ci gën a metti exercer métier bi? Lan moo ci gën a metti?
Ci métier bi?
Waaw, lan moo ci gën a metti?
Non, métier bi li ci gën a metti mooy li ci gën a oyof, muy niveau ak règle bi.
Niveau ak règle mooy lan?
Moo ci lii mooy règle quoi. Niveau bi mooy am na benn genre kii bu ma yoroon fer, moom la booy bi yore quoi, parce que ku moo lay jox dimension bi nga soxla angle par angle. Moo gën a oyof parce que dafa yomb a téye. Kii moo gën a oyof parce que dafa yomb a téye, mais moo gën a metti parce que soo ko munul day répéter ci sa yaram.
Ah.
Comprendre te diisul, mais ñi ko mën ñoo bariwul, parce que li muy laaj pour mu oyof, soo ko deful dalay yàqal.
Ah.
Mais pour li mu laaj pour mu diis, soo ko mënul, coono boobu day répéter ci sa faar yi quoi.
Absolument.
Mais liggéey bu facile la, parce que ñun niñ koy liggéey nii sax, ñun ñoo siy daj coono, mais tubaab kol lay def, day ñëw dressé mu wow, mu dem ñibbi, suba mu ñëw kole ko.
Ah.
Diggante 8 heures 9 heures mun na pare lii yëpp ma doon def tey, dem yoonam quoi. Mais ñun dañu am naaj, moo tax tey karo yi àndul ak loolu quoi.
Si si. Absolument, absolument. Métier bi ngay exercer depuis très longtemps tey, suñ la doon laaj lan moo si gën a neex bi nga koy exercer ak léegi, lan moo si gën a neex, ban satisfaction nga si gën a am tey, loo ñuy tontu si loolu?
Non, man li ma ci gën a neex mooy soo koy def ci kooru chantier yi, defe naa ni moom la ñu gën a fonk quoi, parce que damay gis ñun ñooy mujjee ñëw, mais suñu ñëwee tak soo wonee tuuti li nga mën, borom kër gi da lay topp, da lay topp. Te dama gis ne dafay juri ji lu bari quoi, parce que man tey daf ma may ay relation yoo xam ne tey nit ñi ñu ngi leen di wëri, te man ñoom dañ may wër ba léegi.
Absolument.
Mais ci biir wër boobu, li ma job bi di may laa gën a soxla ka taxaw ñu may may quoi.
Si si, dëgg la.
Mais franchement daf ma won ay relation yoo xam ne depuis ay années yàquwul, te chaque jour ñooñu ku ma ci woowul téléphone, di nga ma woo téléphone ne ma lan moo tax woowoo ma.
Absolument.
Façon nit bu nekk nag, Yàlla boole na ma ak moom ci métier bi quoi.
Absolument. Donc métier bi nga nekk nii, dañ lay laaj lan moo si sa yéene tey fii ak quelques années, lan nga ci mbëbët, lan nga ci bëgg?
Non, man sama yéene tey su fekkoon ne fay nañ ko niñ ko waroon faye, wala mu nekkoon li nga xam ne tey gouvernement bi mooy taxaw pour jàppale jeunesse bi, man su ma sañoon tey dinaa bokk si ñi nga xam ne gouvernement bi da leen di xam pour ñuy former jeunesse Sénégal quoi. Parce que nekk na métier boo xam ne tey Sénégal, defe naa Afrique moo fi nekk ci ñi ko gën a mën, mais xamuñu yoon bu ñuy jaar pour former ci ay nit.
Absolument.
Bi mooy relation bi ma waa CCS boole woon ak Italie, centre formation bu nekk Diamniadio, italien yi, pour ma defar booy formation.
Mais bi ma ñëwee gañ ma ne ma carrément indiwoo benn këyit bi tax nga war a mun a jàngal booy, mais ñi ñu booleeg yow xam nañ ne carrément du ñu xam n'importe qui quoi.
Si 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 si.
Ci loolu laa taxawee. Après ma reculer waat, te moment bi ñu may woo presque maa ngi ak ay 12 boy yoo xam ne maa ngi leen defal formation quoi. Te tey ñoom man rek la ñu soxla, soxla wuñu booy.
Donc.
Moo tax dama ne Yàlla moo nanguwul foofu sotti pour ma ñëw tegaat loxo booy yi quoi.
Donc am nañu booy yu bari yoo xamante ne sa loxo lañ jaar.
Ah, bari na, bari na, bari na, bari na.
D'accord, donc et puis ñu lay remercier di la wax ne émission Jeune Talent jeex na. Lan moo ci sa dernier mot?
Waaw, sama dernier mot mooy kontaan tamit si li ngeen ñëw bàyyi lépp fekk si ma à cause de sama jabar, parce que chaque jour daf may xamal ne ma foog nga kii wone sa bopp, mais man kiiw ma ci woon quoi. Ba léegi nii sax bi may ki waa ji doon wax ak kii téléphone, mu ngi may xamal non nañ ñëw parce que mën na la lancer day def, xam nga ma ne quoi woo naa leen ba pare quoi.
Absolument. Absolument. Dëggantaan, dëggantaan.
Et puis di leen sant, di leen gërëm, surtout sama soxna li may wax ci yéen chaque jour, xam nga. Tey looloo gën a tax ma am confiance tamit moom ma bàyyi ko pour mu liggéey, parce que ci loolu laa ko fekk. Xam nga, di naan bu mu yam ci man kese, na doon tamit la nga xam ne topp leen ci bépp corps de métier boo xam ne jeune la.
Absolument.
Parce que lii dina tax tey bu fekkee dem na ba daje rek, gouvernement bi dina xam ne ay doomam am na lu ñu xam, mais jàppale bi dafa des quoi.
Si si. Absolument.
Waaw.
Absolument. Alors lii mooy émission Jeune Talent. Bon, boo gisee concept bi sax loolu la, dañuy dem seeti ay jeunes, ñu waxtaan ak ñoom seen liggéey, ñu wax ñu seen jaar-jaar, seen métier bi ñuy exercer, lan moo leen si gën a neex, lan moo leen si gën a naqari. Donc émission Jeune Talent pour jëmmal suñu xarañteef ndaw ñi la. Ñu lay remercier Landing Diatta, di remercier sama caméraman, di leen jox rendez-vous ci beneen émission Jeune Talent ak beneen talent à la semaine prochaine. Fii kay mbaa kii na sax
Waaw, mu ngi dem ba léegi.
30.
Jël naa seen temps de tey.
Non, waaw, coow.
Non, amul benn problème. Ñoo xawoon naaje rek.